Te lu mu jëkk a wax ba mu juddoo mooy man jaamu Yàlla la. Suratul Baqara ci saaru nag madaniyatun ko jag Madina la. Ñu attaani 200 la. Na juróom benn wa sama na juróom ñett. Bismillahi fa sama wax sama ci tuddi tudd buur rahmaani kadi aji xewal mi naaf ñëpp ci àdduna rahim kadi aji xewal ji ci alaxira. Alif laam miim, alif laam miim. Allahu Yàlla alamu aji xam bi muraadi yi ci luñ namam ñu ci alif laam miim. Araf yooyu nekk ci téere bi di gën a wét ci seen firi mooy rek laahu alamu bi muraadi yi, Yàlla xam lu mu ca namm. Ay xaraf lañ yoo xam ne ay mbóot lañ lamboo, Yàlla sànni leen ci biir téere bi, kenn xamut seen firi lu may ku ko Yàlla xelale fexal ko ci xolam. Duñ ko bind ci kayit, duñ ko xool ci nagu bët. Waaye bi nga xamee ne téere bi ñaari xaaj la, muhkam ak mutashaabih. Faatihatul kitaab tàmbale nañ ko muhkam, alhamdulilah. Baqara ñu tàmbalee ko alif laam miim muy mutashaabih. Ñoom ñëpp ñu joxe sant yoonu téere bi, xam ne téere bi muhkam ak mutashaabih la fa soo indi. Yonent ne ku jàng wenn xaraf ci alquran ñu bind la fukki. Waxuma ne alif laam miim xaraf la, dama ne alif xaraf, laam xaraf, miim xaraf. Xaraf yooyu kaaf, haa, yaa, ayin, saad moo ci jëkk a wàcc. Bi Jibril wàcc laaya ji daf koy jàng ba yonent wattu ko mu firi ko. Kaaf, haa, yaa, ayin, saad ñu jox ko Jibril noonu rek mu ñëw wàcc ko ci yonent. Ba mu ne kaaf, yonent ne xaraftu, mu ne haa, yonent ne xaraftu, mu ne ayin, mu ne xaraftu, saad, mu ne xaraftu. Jàngal nañ yonent firi ma te Jibril yëgu ko. Jibril xam ne moom sax na bënañ ko. Li mu jëriñ nag mooy mujisaat la yoo xam ne moo gën a toroxal arab yi, ndax arab yonent bi Yàlla ma sa yónni daf koy jox mujisaat, mooy kéem kawteef boo xam ne su ko defee mu lottal ñoom jamono. Kawteef yi yonent bu ne nag day ñu doog la xew ci jamono. Yonent Yàlla Muusa njabar la xawe, waa Misra ñu mën njabar lañ, rawatina ci tàngu Firawna. Ba Muusa ñëwee fekk leen ñu sib àddina yëpp ci njabar, Yàlla jox ko ay kawteef ñu mel ni njabar te sib njabar. Muy xeet woo xam ne su ko sànnee mu soppeeku jaami ñangoor, su ko jàppaatee mu nekk xeet. Loxo loo xam ne su ko dugalee ci poosam génne mu mel ni jant bu fenk. Ñu demee noonu mooy kawteef yi Muusa, ndax ci la mën a natte ñoom jamono, ndax ñoom njabar rek lañ màggaloon. Yonent Yàlla Isaa ñëw dajeeg ay mbas mbas yu bari ak xob yu bari ak ndeete lu bari. Yàlla jox ko ku xob rek mu mën laa saafara ci lu docteur, ku silmaxa sax mu mën laa delloo say bët, ku ngaana mu mën laa delloo ba nga mel na meloon, su raayee rek nga mel ni musulaa am jàngoro. Ñu dekkal itam ku dee. Ñu xam ne lii du xam-xamu docteur, docteur gëm ko feetoon moom am na loo xam ne moo sut docteur yi. Benn xalel dee na, yaayam ñëw ne ko gëm naa la waaye sama doom bii rek laa am, soo bëggee ma murtad rek na sama doom bi dee, nga gis li may def léegi. Isaa woo xale ba rek mu jóg dem, dund na gannaaw ba denc jabar ba jur doom. Am na xaritam bu xoppoon mu di ko seeti ba xam ñetti fan, fekk mu dee. Mu nekk ak mu dee, ñu ne am na ñetti fan, mu xoo ko rek ne ko jógal, mu jóg ànd ak moom dem. Ñu ne ah, Isaa de mën naa dundal ku dee, waaye ku dee bu bees rek. Waaye balaa ñoo gëm nag ne mën naa dekkal ku dee de, mu dekkal ñu Saam ibnu Nuuhin nga xam ne ba mu dee léegi 4000 at la. Mu ne wan leen ma bameelam. Gisuñ kenn ku xam bameelam lañ gis, ñu ne dëkk sàngam màggatan fa moo xam ne daal ci jamono Nuuhin ba tey ñu ngi dund, am na lu ëpp 4000 at. Isaa woolu ko mu ñëw, fekk màggat na ba silmaxa. Mu ne ko soo ma ñaanalee bu ma Yàlla delloo sama bët yi rek ma wan la fu bameelam Saam nekk. Mais saaraay bët yi rek mu daal di xool, mu ne ko demal. Mu jiite Isaa topp ci ba mu ne ko fii lañ suuloon yonent Yàlla, fii lañ suuloon Saam ibnu Nuux. Isaa ne ko Saam jógal, mu daal di jóg taxaw, genn wàll ak bopp bi bee jaaw, genn wàll ak bopp bi ñuul kuk. Ñu ne ko ah, ñu ndey waar nga ñu. Saam ba muy dee ba jaaw xewagut ci àddina, dale ci Adama ba ci yonent Yàlla Ibrahima ba jaaw amuloon. Ci yonent Yàlla Ibrahima la tàmbalee, moo jëkk ba jaaw. Boobu fekk na Saam ibnu Nuux moom dee bu yàgg kawaram lu ñuul. Tey nag mu dekki genn wàll gi yëpp ba jaaw. Ñu ne ko lu la teg lii? Mu ne bi ma Iisaa xooyee Yàlla daf ma ne xoylu xoylu roxog Yàlla. Ma defe ne Jibril lii, ma defe ne ndax pencam Yàlla taxaw.
Rek ci laa tiitee ba sama genn wàll bopp bi ci la bay jaawe. Ñu ne ko na dee mel, mu ne ba ma dee tey kañ la? Ñu ne ko 4000 ci at. Mu ne ba tey waxtaanu dee waa ngi ci sama put gi. Isa ne ko delluwaatal ci sa bàmmeel, mu dellu. Mu ne ci sarta bu ma mosaat waxtaanu dee de. Mu ne ko waaw, dootoo ko mosaat, mu deexaat. Isa loolu la dajee toon, loolu la noté ñoom jamonoom di dekkal ku dee. Yonent Yàlla Muhammad Yàlla yónni ko ci arab, arab wax wax ji fasaa ak balaaxal rek lañ xéem, te lañ doon sutante. Yàlla jox yonent alquran bi nga xam ne lottal na way jëkk ak way mujj, kenn mën da wax lu mel ni alquran. Na ne leen indi leen lu mel ni alquran, te yéen ñëpp na ngeen dimbalante seen Yàlla ak yéen nit ak jinne yëpp. Ñu lott ci loolu. Mu ne indi leen ma 10 saar, ñu lott ci loolu. Mu ne indi leen ma benn saar bu day naate nagal kawsar, loolu it lott nañ ca. Waaye nag liñ ca lott lott, laaye ju wàcc bu ko yonent jàngee rek ñu xam lu mu wax, ndax ay yaaram lañ. Waaye nag xaraf yi de moom ba mu wàccee xamuñ ci dara dara, alif laam miim ñu ñu ci àddina. Loolu leen gën a gëlëm loo nag ñoom arab. Loolu hikmatu ci wasal ko. 79 la ci alquran moom xaraf yooyu baamu. Boo boolee alif laam miim ak alif laam rek, taa siin miim ak taa Yaasin ak xaamiim ak yëpp bañ daj 79 lañ ak juróom ñenant, tolloog cël cëli gëm Yàlla. Yonent na ne ci gëm Yàlla liimaan am na 70 cël cël ak juróom ñenant. Ba ca gën a kawe moo di laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ba ca gën a suufe mooy dindi lor ci yoon woo xam ne nit ñi dañ fay jaar. Waaye xaraf yépp nag 10 xaraf ak ñenant lañ, dafa baam ko rek baa ci 79. Seen tënk nag sirrun xasinun xatta kalaamahu, mbóot mu ñoŋal, mbóot moo xam ne tey mu tatafu moo doggante diggante waxam ci moom Yàlla. Sirrun xasinun xatta kalaamahu, xaraf yooyu ñooy yi nga xam ne ñooy baasin bopp saari ci alquran. Dañ leen ko doole leeralaat insha Allah. Zaalikal kitaabu bi la téere jàng Muhammad laa rayba déet sikki fii ci moom nag te Yàlla la jóge de. Téere bii nga xam ne moom la yonent bi di jàng muy alquran amut sikk ne fa Yàlla la jóge. Lu tax Yàlla ne amut sikk? Te xéefar yi sikk nañ ko, naafiq yi sikk nañ ko, amut sikk. Ndax képp koo xam ne am nga xel mu mat, laa budda da nga gëm Yàlla. Te ku gëm Yàlla rek foog nga xam ne te wax ji du waxi nit, du waxi jinne, waxi Yàlla rek la. Kon nag amut sikk. Jant bi jant la, bu ko silmaxa gisit sax lem neex na. Bu nit feebaree ba mu weex ci gémmiñam sax du tax ñu ne lema weex, lem neex na rek kii moo feebar. Kon nag alquran it amut sikk. Abu Jahl ma ko sikk ci moromam ñoo doon nit rek seeni xol a feebar, waaye suñu doon rek waaw duñ ci am sikk. Mooy amut sikk wala laaray ba bu leen sikk ci moom ne ko Yàlla la jóge. Wante du mel ni dàq te fekk tere la, bu leen sikk ne fa Yàlla la jóge. Bu dan moom aji jubal la mu lil muttaqiina te way mujj ci ragal Yàlla. Te téere bii dana jubal képp koo xam ne Yàlla bindoon na ca asal ne gëm Yàlla ca ngay mujj, faw téere bii dana la jubal. Nit dana juddu fekk gëmagul Yàlla, toppagul Yàlla, te fekk nag ca mujjantalam rek loolu lay mujj ji. Koo xam ne Yàlla bindoon na ca asal ne loolu ngay mujjee, faw téere bii dana la jubal ba nga mujj aw ci yoonu ragal Yàlla de. Ragal Yàlla ak firéem bari na, waaye firi mi de gën a leer mooy topp lam digle ba lam tere, nam bëggee du jaagen na nga bëggee. Waaye ragal ñu Yàlla ana ñoom allazina ñoo di ñaaña yu'minuuna danañu dëggal bil xaybi ci aji faddu ja ci Yàlla, bil xaybi ci aji faddu ja muy Yàlla ak alaaxira. Dee ak la ca gannaaw dee lépp xaybu la. Képp koo xam ne gëm nga loo xam ne gisuloo ko rek yaay ku gëm ci faddu. Amma gëm moom jaam du dee mukk te gëmul Yàlla, waaye ku nekk ba la faddu woon nga janoog moom boo gëmee itam dootu jëriñ. Moo tax Yàlla dana nangu tuub teeg jaam bi xarxarlewut. Su demee bay xarxarle nag dañuy dindi ci daay li mu janoog mbir Yàlla yépp Liñ ko doon wax ca àllaaxira mu di ko dégg lépp mu janoog moom, bu boobaa nag dana gëm, waaye booba gëm nag dootu jëriñ. Waxtu yi nga xam ne ñu ngi la ko nettali nga mën koo sikk wala nga mën koo weddi, nga gëm ko. Waaw, loolu mooy daraja yi liimaanu bil xaybi. Ñi nga xam ne gëm nañ aji faddu ja, gëm nañ dekki te gisuñ ko, gëm nañ pencam Yàlla te gisuñ ko, gëm nañ hisaab te gisuñ ko, gëm nañ màndaxay jëf, gëm nañ siraat, gëm nañ aljanna, gëm nañ safara de te gisuñ ko de. Ñooñu la téere bi jubal. Xay bu nag ñaar la: xay bu boo xam ne moo faddu ak xay bu boo xam ne yow yaa faddu de waaye moom demul fenn. Xay bu bi nga xam ne moo faddu naka aljanna ak safara nekku fi, léegi ñu ngi ci àddina, àddina fi nekk. Xay bu bi nga xam nag ne yow jaam bi yaa faddu, moom demul fenn, mooy téere Yàlla ba de. Kooku moom dara doxul sa diggante ak moom, soo ko gisul itam yaa faddu rek waaye moom fadduwul. Lu toll nii lu la waxee ni jaru yomb doxul diggante benn jaam ak téere Yàlla ba. Boo nag ci caagul rek yow yaa ne ci xaybu waaye Yàlla moom nekkul ci xaybu. Wa yuqiimuuna te ñuy dikkee salaata julli juróom. Ña nga xam ne ragal nañ Yàlla, gëm nañ xaybu te dañuy taxawal julli juróom rek. Yuqiimuuna la wax, ñu di ko jubal. Yàlla dafa digle julli, waxul rek julli leen, daf ne nañ ko jubal. Jubal ko mooy matal ponk yi, rukkoo yi, sujjóot yi ak sart yi, laab, def ko ci waxtu. Na ne aqimu salaata, jubal leen julli. Na ne war kaw maa raakiina, julli leen ànd ak julli kër ya. Na ne inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutan, julli ci waxtu. Na ne allaziina hum fi salaatihim xaashi'uuna, booy julli it na nga toroxlul Yàlla de, bul geesoo, bul soxlawoo dara nag lu ma Yàlla ba ma ngay génne ci julli ga. Boo boolee yooyu ne yépp nag def nga li Yàlla santaane ci julli, yonent bi ko topp topp nañ ndigal yooyu yépp, Yàlla tudd na leen ci seen dëkk waaye ëllëg ci àllaaxira. Na ne ulaa'ika humul waarisuuna allaziina yarisuuna al-firdaws, ñooñu nga xam ne julli nañ na ko Yàlla bëggee, ñooy doon na aljana firdaws ëllëg, Yàlla ñu Yàlla boole de. Abu Jahl ak ña ko topp ñoom lank nañ yooyu yëpp, bañ nañu julli far, waxuma di ko julli ci mbooloo, waxuma waxtu, waxuma di toroxlul Yàlla, képp nañ ñoom julli ñi. Yàlla na ne saddaqa wala salla, dëggalu julli. Ñooñu itam Yàlla tudd na leen de, tudd na itam fa nga xam ne fa la ñuy mujj ëllëg de. Nañ safara laaj nañ leen maa salakakum fi saqar, li leen yóbbu safara? Ñu ne lan lam naku minal musallina, ñu ne dañ daaw julli de. Julli nga julli ko yaa nga jëm aljana, ña lànk julli ña nga jëm safara. Julli lu mat di góorgóorlu la, mooy bopp ci lislaam. Su muccee jëmm ji yëpp mucc, su bopp bi dogee li ci des a gën a bari na am, waaye dund mënatu faa nekk. Wa yunfiquuna te danañu sadaxe, wa hum te ñoom yunfiquuna danañu sadaxe mimmaa razaqnaahum ci leen la ñu wërsëgal leen. Gannaaw bu ñuy julli itam daañu sadaxe ci seen alal. Sadax yonent na nit ku nekk am na 300 cër ak 60 cër ak ñett, bët bu set cër li nekk war na ko sakal sadax. Ñu ne loolu ko man yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ñu ne sadax soo sadaxee sadax la, wax ju neex joo wax sa mbokkam jullit ba mu kontaan sadax la, digle lu baax sadax la, lépp loo def ci ndimbal sadax la, lépp loo liggéey muy jëriñ jaam Yàlla yi sadax la. Hatta sa mbokk mu toog ba jóg di bëgg a dem nga jubbantil ko dalam, muy war daawaam nga téyel ko dëggalam, muy war automobilam nga ubbil ko bunt ba, yooyu yëpp sadax la. Ci li ñaari rakka naafila kooku sadax la. Yooyu ci la Yàlla la di génnee yoori sadax yooyu, waaye su duutoon loolu ku nekk bu gisee war naa sakk 300 sadax ak 63. Bopp téere baa ngoo melooy xulafaa la baati la indi, ñi nga xam ne ñoo gën ci xeet yi. Laaj nañ yonent ku gën ci xeet yi, Sidina Ali yoo ko laaj, ñu ne ku gën, mu ne Abubakar, ñu ne gannaawam mu ne Omar. Gannaawam ñu ne Omar.
Abu Bakar Siddiq, Omar ibn al-Khattab, Usman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, ñii lañ gënantee ci xeet yi. Abu Bakar a gën ñëpp gannaaw yonent yi, moo tax meloom la Yàlla jëkk a tudd ci Alquran. Zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina. Muttaqiina melow Abu Bakar la, ndax Yàlla wax na ko ca saaram wa: wa sayujannabuhaa al-atqaa allazii yu'tii maalahu yatazakkaa. Yàlla dana musal jaam boo xam ne ragal na Yàlla ca safara, te saaroo ci Abubakar la wàcc. Moo tax muttaqi kooku melow Abubakar Siddiq la, hudan lil muttaqiin. Allaziina yu'minuuna bil ghaybi kooku melow Omar ibn Xattaab la. Keroog ba mu jébbaloo la Yàlla wax ne: yaa ayyuhan nabiyyu hasbuka Allahu wa man ittabaaka minal mu'miniina. Kon liimaan melow Omar ibn Xattaab la. Wa yuqiimuuna salaata kooku melow Usmaan ibn Affaan la. Yàlla wàcc na ci moom laa afaman huwa qaanitun aanaa al-layli saajidan wa qaa'iman yahzaru l-aaxirata. Moo daa julli guddi gu nekk dana ca wàcc Alxuraan ci benn rakka. Benn rakka la daa wiitare, waaye rakka bi kaamil bi yëpp la ciy jàng. Kon julli melow Usmaan la. Sadaxe melow Ali ibn Abi Taalib la. Moo liggéeyaanoon ba am ñeneen ci dërëmam, mu sadaxe benn dërëm ci guddi, sadaxe benn dërëm ci bëccëg, sadaxe benn ci nëbbu, sadaxe benn ci feeñ. Yàlla wàcc ci moom laa llaziina yunfiquuna amwaalahum bil-layli wan-nahaari sirran wa alaaniyatan. Wana bi infaaq melow Ali ibn Abi Taalib la. Sadax nag yonent na ne maa ngi leen di géñal ne du wàññi mukk ca wërsëgu jaam ba dara. Riba ci mel ni dafay yokk, dafay wàññi alal. Sadax ci mel ni dafay wàññi, dafay yokk alal. Soo seetloo nit ñi, ku ci gën a bari lu muy dundale rek moo ci ëpp lu mu xam. Loolu Yàllaa ngi bind ñaari malaaka, jant bu fenk ña ngi ko séq, ñi ngi ci ndeyjoor bi, ndeyjoor jant bi, di wax naa Yàlla képp kuy dundale alalam Yàlla nga ko jox lu fa xuutu. Ñenn ñi di wax ne Yàlla képp ku téye alalam Yàlla nga ko sànq. Aati munfiqan xalafan jooju moo tax ba ku bëri sadax Yàlla daf koy ubbi wërsëg ba wërsëg ba ñëw naa xalaf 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 na ko malaaka may ñaan. Ci jamono yi jëkk ya amoon na benn waay boo xam ne dafa ñëw ci yonantu ba ne ko ñaanal ma Yàlla wërsëg. Yàlla wuyu yonantu ba ne ko bind naa ko, genn wàll dundam dafay nekk ku ñàkk, genn wàll dundam dafay nekk ku bari alal. Na tànn nag lu ko ci gënal ma jëkke ko. Waaye sa ñëw ci jabaram ne ko yonent bi na ne Yàlla na ne damay sama genn wàll dund damay xam, sama genn wàll dund damay ñàkk, lu ma ci war a jëkke? Jabar ji ne ko naa alal ji ñëw léegi rek. Mu ne ko aha, am ba yàgg nga ñàkk métti na di, te ñu muñ rek ñàkk ba am bu ñaamee dootu ñàkk. Ndaw si ne ko bul mooy sama ndigal, laajal rek na alal ji ñëw léegi. Mu dal ñëw ci yonent bi ne ko tànn naa rek alal ji ñëw léegi. Yàlla daal di bëbbal wërsëg wa rek alal ji di jeex. Jabar ji ne ko dépasse boo génneel sa bopp sàkkal lu nday nga saraxe ko, mbub moo dogal sa bopp dogal mbubb sarax miskin, daaba joo jëndal sa bopp jëndal daaba sarax miskin, kër goo tabaxal sa bopp defal njëgu kër nga sarax ko miskin yi, te bul mooy sama ndigal. Waaye di def loolu rek, lu mu defal boppam rek dana def lu mu day saraxe ko, day genn wàll dundam jeex. Yàlla ne yonent ba neel sama jaam bi mayoon naa ko genn wàll dundam dafay xam, genn wàll dundam muy ñàkk, waaye gis naa bi mu xamee sant na ma lool de lépp lu mu defal boppam defal ko miskin yi, may naa ko dafay am dootu ñàkk mukk. Loolu mooy njariñal dundale. Képp ku bëri njariñ ci mbindeef yi rek Yàlla du ko wàcc mukk, lépp lu mu joxe Yàlla dana ko wutalal. Wala si naag ñaañe yow mi na dinañu dëggal bi ma unzila ca la wasale ilayka jëm ci yow, wa maa unzila ak la wasale min qablika jëm jëkk ak ñi nga xam ne gëm nañ alquran ji nga xam ne moom lañ wàcc ci yonent bi, te it gëm nañ téere ko jëkkoon de. Gëm téere ko jëkkoon dana jariñ ci sartab ñu gëm téere bu teew bi jëkk. Gëm yonent yi jëkkoon dana jariñ, waaye ci sartab ñu gëm yonent bu teew bi jëkk. Waaye ku weddi yonent bu teew bi Soo gëmee mboolem yonent yëpp du la jëriñ dara. Ku weddi téere bu teew bi, boo gëmoon mboolem téere yi jëkk yëpp itam du la jëriñ dara de. Loolu alak bani Israël ñu gëmoon nañ mboolem téere yëpp, gëm nañ Yàlla, waaye rek wedd nañ yonent bi. Way yuqinuuna te dinañu wóolu bi laaxira ci àllaaxira.
Te ñoom ñooñu gëm nañ ne àllaaxira gën a ñëw, am nañ ko kóolute. Àllaaxira mooy penc Yàlla, mooy bés bi ñu ci jëkki seetal fii ci àddina, fii dana fi ñàkk ba du am dara, waaye xelam daj ne ñàkk naa ko, waaye ëllëg mën naa am. Yaakaar jooju moom ci lay dund ba fa muy amee. Da nga ñàkk ren, waaye nga yaakaar ni déwén da nga am. Yaakaar jooju ci lay dund ba déwén. Moo tax ñu ne yaakaar yërmande Yàlla joo xam ne ci lay dundal jaam yu bari. Day jox Yàlla nag ci dina ko bés fii di ci bés pour nga xam ne ku ko ñàkk dootoo am, ku ko perte dootoo ko mukk. Àllaaxira ni doon ak àdduna bi ñu nekk, da nga ñàkk tey ëllëg nga am, da nga ñàkk ren ëllëg nga am, da nga ñàkk ci Sénégal dem Côte d'Ivoire wala nga dem Nigeria wala nga dem ci réew arab wala réew tubaab am ci àllaaxira. Foofa moom ku fa ñàkk ñàkk nga ba faw, ku fa am da ngay am ba faw. Réew mu nekk itam nag am nañ monnaie boo xam ne moo koy jaar. Dëkk yi dafa naa ci Sénégal am na réew ba ko fa yóbbu doo ko mën a jaay, xaalis ci beneen réew ba ko yóbbu ci beneen réew doo ko mën a jaay. Fii ci àllaaxira àddina itam xaalis bi ci nekk tey jëriñ ci àllaaxira bokku. Àllaaxira moom gëm Yàlla topp Yàlla rek moo fa mën a maye dara, waaye doo fa indi woon angaar wurus mën nga ci am bu xam ndox. Te ñàkk fii ci àddina de bu ñàkk boo ko gisee rek xam ko ci colam, ci lekkam, ci dëkkuwaayam. Ko xam itam boo ko gisee rek xam ko, xam ci colam, ci lekkam, ci dëkkuwaayam. Te yaa dina ne àllaaxira ci fuuf ak ci kër gi daraja moo ëpp fuuf ak gën lënte. Te jar waxee maye nag nañ ko garde léegi mooy gëm Yàlla rek ak topp Yàlla. Gaa ita ña ne gaay ala hudan way nekk lañ ci njub min rabbihim ci dafa borom seen de. Ñooñu melo melo yi ma tuddoon ci bopp saari ba fii, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñu ngi ci njub mu nga mu bàyyi ko ci seen borom. Njub mu doon ñaan sànq ci Faatihatul Kitaab, gaa ñi ñoom am nañ ko te ñu ko war ñu ne ci kawam. Saar bi de ci saaru Baqara mooy saar bi gën a gudd ci saari Alxuraan, mooy aaya ci saar yi tam ci la nekk. Saar bi gën a gudd ci Alxuraan mooy Baqara. Aaya bi gën a gudd ci aaya Alxuraan mooy yaa ayyuhal laziina aamanu izaa tadaayantum bidaynin ba keroog ja benn laaya la. Laaya bi gën a gàtt ci Alxuraan mooy Wadduhaa, baat bi rek laaya la. Saar wu gën ci Alxuraan mooy Faatiha. Aaya bi gën ci Alxuraan mooy Ayatul Kursi. Aaya bi gën a maandu ci Alxuraan mooy fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yara wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yara. Laaya ji gën a tàng ci Alxuraan mooy wa man ya'mal suu'an yujza bihi. Laaya ji gën a yaakaar loo ci Alxuraan mooy li Yàlla ne yaa ibaadiya allaziina asrafu alaa anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi inna Allaaha yaghfiru zunuuba jamii'an. Laaya ji gën a maandu dafa wax ne man la xam sànq lañ boo ko defee ci lu baax Yàlla dana la jox xeer, man la xam sànq lañ boo ko defee ci lu bon Yàlla dana la jox xeer. Laaya ji gën a raglu mooy dafa wax ne lépp loo def ci lu bon dana la ko fay. Ci ñaar wax ne ko ñun ñëpp dañu àll ko amul kenn ci ñun ci def lu bon. Mu ne ko da nga feebar, mu ne waaw. Mu ne ko da nga am loo naqari, da nga ñàkk sa doom, da nga ñàkk sa alal, lépp loo naqari rek ci fay Yàlla bi la bokk. Te boo dee jullit ñi la Yàlla faral say bakkaar, te boo dee rek doo am Yàlla dara. Mu ne xanaa noonu bokk. Donc ñu aw rek nangu ne mën nga mucc ci def lu bon ak keneen. Ay ci aaya bi mooy aaya kursi. Yonent na ne sangam Alxuraan mooy aaya kursi, sangam mbindeef yi moo di man, sangam arab mooy Ali ibn Abi Talib, sangam Faris mooy Salman, sangam Room mooy Suhaybu, sangam Habasha mooy Bilaal de. Aaya ji dana yaakaar na ci Alxuraan nag mooy yéen sama jaam yi nga xam ne yàq ngeen seen bopp, bu dem naa ko man mën naa ba bakkaar bépp. Yooyu laa yaakaar ci Alxuraan. Xaaral mbay dina ne dafa ne ñoom dañuy texe de, ñooñu aw yoonu njub ñoo ñi nga xam ne nag dañuy texe. Texe mooy nga xam dana ba mucc ci safara.
Dafa laal la fenn nga dem ba ci jàng te amagoo loolu daal texe nga. Yàlla ñu Yàlla may texe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Sallallahu alayhi wa sallam wa axirin sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ci daje ko Yàlla ñu Yàlla faral leen yoral ci daje mooy Yàlla ñu Yàlla baal te xamuñu ko. Yàlla mooy xam le ca dëgg-dëgg, Yàlla leen ko xamal te defal leen ci barke. Njëriñal xam-xam moo ñu jëfe, Yàlla ñu Yàlla may xam-xam bu ñu jëfe. Yàlla ñu ko tàmbali ba ci fii yaa ko ñu ñàkk moom. Yàlla ñu ko tàmbali ba ci fii, Yàlla na ko àggale jàmm te bañ ko defam def. Yàlla ko tàmbali ba ci fii, Yàlla na ko àggale jàmm te bañ ko defam def. Yàlla xam ne dëgg dëgg, Yàlla nga ko xamal te defal leen ci barke. Yàlla ñu ko tàmbali ba ci fii, Yàlla na ko àggale jàmm te bañ ko defam def. Parce que Yàlla ko ci ko ci moom tax nga ko parce que ñu Yàlla Yàlla may jàmm, Yàlla Yàlla may jàmm, Yàlla Yàlla may jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أئمة الشيخ ضري لنا بهذا المحضر والتأتي من تجد البصري. Ñeneen laay wéyal ci bopp saaru yi nettali na mbiram jullit yi. Yeneen ñaari laay yi ñëw nettali mbiram yéefar yi ak 13 nag yi nettali mbiram naafiq yi. Inna alladina naka ñaaña kafaroo weddi nañu ni ki Abi Jahl ibn Hishaam ak Abi Lahab ak ñu ni doog ñoom, sawaa'un aji xemoo la alayhim ci ñoom anzartahum waat nga leen yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am lam tunzirhum ci kewaaru la leen de lu tax laa yu'minuuna dëggatiñu de. Kéefar nag ñu Yàlla xam bindoon ca asal ne xéefar lañuy doon, ñooñu xemoo na ci ñoom nga waat leen ak nga bañ leen a waat, ndax duñ dëggal mukk. Yàlla kaste na seen xol jeeg duñ ci dugg. Kéefar moo di lan? Wax nañ ñu bari ci firim kéefar, waaye firim wet ci kéefar mooy weddi loo xam ne sax na ne yonent bi moo ko indi, te ku ne xam na ko. Lépp loo xam ne ku jàng ku jàngut amul seen xel amul dara, xanaa ku nekk xam na ne rek ci yonent bi moo ko wax, ko weddi rek kéefar nga ci wax ak jëf. Yi nga xam nag ne yonent bi ko indi te wóor na ñëpp mooy xam ak Yàlla ga, te ne kenn la, amul bokkaale, te amul jabar, amul doom, amul nit. Julli war na, koor war na, rey bakkan xaram na, njaaloo xaram na, sàcc xaram na. Loolu du gàtt gàttaadu boo xam ne yonent bi ko fi tëral. Loolu yonent bi tëral nag ba mu wóor ñëpp, képp koo xam ne weddi nga ko rek boo ko yéefar la mu da laaj. Nag nga xam ne itam gëm Yàlla mooy képp koo xam ne gëm nga lépp loo xam ne wóor na ne yonent bi moo ko diggee te ñëpp xam nañ ko. Ama yi nga xam nag ne balaa boo di nga xam am xel mu mat nag te liggéeyloo sa xel ba am dalil sa koo xam, loolu moom bu ko weddi itam du tax ñu xéefar loolu ndax sa xam-xam agu ca. Waaye di wexel leer nañ ne diine ji la bokk, diine ko saxal wala diine ko tere, képp ku ko kanloo rek kooka moom xéefar la. Kéefar a ngoog. Kéefar nag ñetti xaaj la. Kéefar weddi ci làmmiñ sa xol gëm, di dal Iblis, moom xam na Yàlla caay caay rek ko tax a weddi. Am na ci yéefar yi ñu bari ñoo xam ne noonu lañ demee, ak koo xam ne dafa gëm ci làmmiñam te weddi ci xolam, ni ki naafeq yi, ak koo xam ne dafa weddi ci làmmiñam ak xolam lépp. Ñett ñëpp nag yéefar lañ, safara lañ jëm te ci lañuy jël suñ ca dee. Xatama laahu kattana Yàlla ala quluubihim ci xol seen. Yàlla tëj seen xol kaste ko ba lu yàgg yàgg aw yiw dootu ca dugg. Wa ala sam'ihim aji nekk la ci dara ci dégg waay seen xisaawatul muur. Wa ala absaarihim aji nekk la ci gët seen xisaawatul muur de. Yàlla muur na seen nopp ba duñ dégg dégg ku leen di jariñ.
Yàlla muur na seeni bët ba duñ gis dëgg mukk de. Wala mu war na ci ñoom asaabu mbugal la asimu mu daa ji mag de, asimu mu daa ji dëgër, asimu mu daa ji jokkaloo de. Ñooñu daal seen wàlla ngoo rek Yàlla daf leen a bind ci safara. Ñooñu safara lañ jëm te dañ koy dëkk ba faw. Defar yaa ngoog doon na ci liggéey dara jaw dandil mu taxee na da jëm yoona la buñ jëm mooy dañuy taxe xaramal jàmm ci safara ci leen ñu bari ñoom itam ak fa ñuy jëm ndigal mu takkatoo mu dëgër moo xam ne ñu ko gisee dootuñ ko gën mukk. Alxuraan nga dafay nekk rek deret yi ak fekk yi ñu ko defee ba nga yaakaar.
Te lu mu njëkk a wax ba mu juddoo mooy man jaamu Yàlla la. Suratu Baqara ci saaru nag madaniyatun ko jag Madina la. Ñu attaani 200 la. Na juróom benn wa sama na juróom ñett. Bismillahi fa sama wax sama ci tuddi tudd buur rahmaani kadi aji xewal mi naaf ñëpp ci àdduna rahim kadi aji xewal ji ci alaxira. Alif laam miim, alif laam miim. Allahu Yàlla alamu aji xam bi muraadi yi ci luñ na mam ñu ci alif laam miim. Araf yooyu nekk ci téere bi di gën a wét ci seen firi mooy rek laa alamu bi muraadi yi, Yàlla xam lu mu ca namm. Ay xaraf lañ yoo xam ne ay mbóot lañ lamboo, Yàlla sànni leen ci biir téere bi, kenn xamut seen firi lu may ku ko Yàlla la feqal ko ci xolam. Duñ ko bind ci kayit, duñ ko xool ci nagu bët. Waaye bi nga xamee ne téere bi ñaari xaaj la, muhkam ak mutashaabih. Faatihatul kitaab tàmbale nañ ko muhkam, alhamdulilah. Baqara ñu tàmbalee ko alif laam miim muy mutashaabih. Ñoom ñëpp ñu joxe sant yoonu téere bi, xam ne téere bi muhkam ak mutashaabih la fa soo indi. Yonent ne ku jàng wenn xaraf ci alquran ñu bind la fukki. Waxuma ne alif laam miim xaraf la, dama ne alif xaraf, laam xaraf, miim xaraf. Xaraf yooyu kaaf, haa, yaa, ayin, saad moo ci jëkk a wàcc. Ci Jibril wàcc laaya ji daf koy jàng ba yonent wattu ko mu firi ko. Kaaf, haa, yaa, ayin, saad ñu jox ko Jibril noonu rek mu ñëw wàcc ko ci yonent. Comme ne kaaf, yonent ne xaraftu, mu ne haa, yonent ne xaraftu, mu ne hayin, mu ne xaraftu, saad mu ne xaraftu. Jàng nañ yonent firi ma te Jibril yëgu ko. Jibril xam ne moom sax na bënañ ko. Li mu jëriñ nag mooy mujisaat la yoo xam ne moo gën a toroxal arab yi, ndax arab yonent bi Yàlla ma sa yónni daf koy jox mujisaat, mooy kéem kawteef boo xam ne su ko defee mu lottal ñoom jamono. Kawteef yi yonent bu ne nag day ñu doog la xew ci jamono. Yonent Yàlla Muusa njabar la xawe, waa Misra ñu mën njabar lañ, rawatina ci tàngu Firawna. Ba Muusa ñëwee fekk leen ñu sig àddina yëpp ci njabar, Yàlla jox ko ay kawteef ñu mel ni njabar te sib njabar, muy xeet woo xam ne su ko sànnee mu soppeeku jaami ñangoor, su ko jàppaatee mu nekk xeet loxo loo xam ne su ko dugalee ci poosam génne mu mel ni jant bu fenk.